Mbokk yi, jërë ngeen jëf, yéen ñi nga xam ne nii yéenay seetaan seen télévision Touba Média ànd ak seen site internet alazhartouba.com. Ñu ngi fii ci université Cheikh Ahmad Bamba. Xam ngeen ne institut Al Azhar, mbokk yi, day tàggat ndaw ñi, tu tànk yi, ba tey ñu yegsi ci tàggat ñi nga xam ne nii dañoo am bac. Loolu nag dooree fii ci centre d'excellence Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké, di benn bànqaas ci université Cheikh Ahmad Bamba. Ñetteelu promotion bi nga xam ne ñoo ngi leen di tàggat fii, ñu di fi génn ak BTS, di ay ingénieur. La sëriñ Mamor waxoon, dama bëgg ñuy former ay imam ingénieur, ay imam médecin, ay imam pilote. Loolu nag, mbokk yi, firnde laa ngi nii. Taxawaay ak xarañteefu université Cheikh Ahmad Bamba ba 2013 ak léegi, at mu jot état bi jox ay étudiants, étudiants yu yokku ba ren ñuy teeru lu toll ci 200 ak lu topp. Ñii war a des fii, ñii war a dem Bambey, ndax xam ngeen ne am na beneen bànqaasu université Cheikh Ahmad Bamba bu nekk Bambey, ñu duppee ko Serigne Saliou Mbacké. Foofee la ñuy tàggatee ñiy yëngu ci wàllu élevage ak agriculture. Boo demee Touba, fekk fa beneen bànqaasu université Cheikh Ahmad Bamba, centre d'excellence Serigne Souhaïbou Mbacké. Loolu finance islamique lay def. Moo tax tey Cheikh Mamadou Mourtada ànd ak mbooleem professeurs yi ñuy dalal étudiants yi nga xam ne ñoom la ñu orienté ren ci université Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul.
بركة الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا من الخدم. سبحان ذي البقاء والمخالفة من خاد لي أمنا بلا مخالفة. ملك الذي القيام بنفس وجب.
Woote université Ahmadou Bamba mu bokk ci université franco-arabe yi nga xam ne état du Sénégal daf leen di yónnee ay étudiants pour le moment ci ñetti filière, muy informatique de gestion, secrétariat bureautique ak agri élevage.
Fii ñu daje nag, su ma ko dee présenté, dama naan fii ab bànqaas la, mooy centre d'excellence Cheikh Mouhamadou Mourtada pour l'enseignement et la formation professionnelle. Ñu di ko tënk ci araf yi SECMEF. Ñu bare bare gis nañ ko ci bunt bi, markazu Cheikh Mouhamadul Mourtada li takwin li taalim wa takwin il mihani. Centre boobu dafa bokk ci benn système bu yaatu, muy li ñuy tuddee UCAB. UCAB université la, système la d'éducation et d'enseignement bu yaatu ay wàll, surtout li ñuy tuddee ay domaines ak ay filières yu nekk ci biir UCAB. UCAB fi mu toll nii dafay tàmbali, waaye yëggagul fi mu bëgg a yegg ci domaine yi nga xam ne moo ëmb formation professionnelle. Looloo tax incha Allah bokk na ci li sëñ bi naan ay filières yu bari yoo xam ne war nañ ko dugal ci biir liggéey bi. Centre boobu nag dafa affilié ci université Cheikh Ahmadou Bamba. Kon UCAB dafa am ñetti centre yu tàmbalee fonctionner, muy centre bii nekk ci Mbaaw fi ñu toog nii tey, ñu tuddee ko Cheikh Mouhamadul Mourtada, centre bi nekk ci Bambey ñu tuddee ko Serigne Saliou, ak centre bi nekk ci Touba ñu tuddee ko Serigne Chouaib. Am na beneen centre boo xam ne moom tam Serigne baa ngi koy tabax ca Saint-Louis, centre boobu itam ñu tuddee ko Serigne Mamour Diarra. Lan mooy rôle centre yi ci biir système bi ma tudd ci biir université bi? Xam ngeen ni àdduna bi bari na université yoo xam ni léegi ci anamu doxalin boobu la ñuy dox, mooy dañuy créer université bi mu exister ci logo bi, exister ci titre bi ak nom de domaine bi, wante dafay am ay centre yu wuute yu tasaaroo yoo xam ne benn bu ci nekk dafay affilié wu ci bari na. Am na sax fii sax ci Sénégal benn ci université yu siiw boo xam ni noonu lay fonctionner. UCAB moom tam noonu lay fonctionner, dafay fonctionner pour le moment à travers ces centres d'excellence nga xam ne ay centres lañ yu affilié wu ci université bi. Kon centre Bambey bi, bu Touba bi, bu Dakar bi ak bu Saint-Louis bi ak yeneen yu war a ñëw après, ñoom ñëpp ñooy jëmmal UCAB. En attendant nag siège bi di pare ca nekk ci Daaril Alim al Xabir ci Touba. Kon loolu mooy centre bi. Centre bi nag boo ci duggee dafa am ay filière de formation yu bari, formation professionnelle.
Ndax loolu option la bu sëriñ bi def. Xam ngeen ne ñun arabisants yi, bokk na ci li ñu sonaloon mooy dañu daan jàng rek enseignement bu théorique boo xam ni benn produit la daan former, la daan créer. Ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu spécialisé woon, muy wàllu théologie, wàllu xam-xamu arab, di jongante lool ci wàllu woowu, ku gën a mokkal, ku dàq way, ku dàq làkk arab, ainsi de suite. Li ñu mën a def itam ci société bi baax na lool tam, waaye dafa war a am leneen lu ci teg, mooy jàngale wala dem ci jàkke yi di waar, di waaraate. Sëriñ bi nag ci vision dafa gis ni njàng ëpp na loolu. Loolu benn domaine la ci njàng, ndax déggiinu xam-xam ci boppam wala déggiinu diine ci boppam lu ñuy war a di yeesal jamono ju ne la, waaye ci jamono ji la rawee. Am na ñoo xam ne ni ñu déggee diine mooy luy feeñ ci mazhar bi ci kaw, lu ñuy dégager ci seen comportement, seen col wala seen discours wala seen appartenance bu ñu appartenir ci benn association wala benn groupe. Sëriñ bi gis ni nit ki war naa weesu loolu, war naa bañ a tënk boppam ci limite yu xat yooyu wala cercle yu xat yooyu. Xam-xamu diine itam dafa am nu mu ko déggee moom. Looloo tax sax bi mu amee ay partenaires yu muy liggéeyal, surtout état bu Sénégal ci wàllu formation professionnelle, daf ni leen modernisation des daara ak formation professionnelle na ngeen ñu ko jox, ñun ñu traduire ko ni ñu ko déggale suñu bopp. Loolu tax mu gis ni xam-xamu diine bi war naa dépasser lii ñu xamoon ci diine rek, muy texte yi ñu daan jàng ak yi ma cité léegi. War na dem ba ci ay man-man, muy savoir faire ak savoir être, nan ngay nekk ci société bi, lan nga mën ci contribuer ci développement wu réew mi nga nekk. Noonu la tekkee formation professionnelle, noonu la tekkee itam xam-xamu diine. Loolu tax ci biir formation bi nekk ci biir UCAB de façon générale, nekkul ci benn centre de formation. Lu tax mooy centre de formation boo fi dem, soit muy appliquer programme officiel bi mu jëlee ci ministère yi, soit ministère de l'enseignement supérieur wala ministère de la formation professionnelle. Ci biir formation yooyu amu ci benn booy fekk éducation religieuse, amul benn booy fekk science islamique. Ci bii nekk ci biir UCAB dafa am moom cuubinam bu bees, sibra bu bokkul ak yi nekk ci formation yooyu ma tudd léegi. Mooy dañu lay jàngal ba nga mën li ñëpp mën, waaye dañu lay yar yaru diine boo xam ne dana tax nga mën a nekk fu ne fu ne nag laa wax ci àdduna bi, te doo lor kenn, doo yàqal kenn. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon balaa kenn gëm ci ñun dëgg-dëgg ngëm, dafa mën a dëkk ak jaan ci pax te duñu laale. Noonu la ko sëriñ bi tekkee woon, mooy doo lor kenn ci sa làmmiñ wala sa loxo, wala ku dëkk ak yow dana mucc ci say ay. Loolu mooy li ci njëkk, nekk nit ku pacifique, nit ku universel, nit ku am ay valeur, koo xam ni lu nit man da nga ko man, lu nit xam da nga ko xam, ci doo xeeb sa bopp ci wenn wàll. Ñàkk a xeeb sa bopp boobu décomplexé ñu moo tax mu ni nañu insister ci lu jëm ci wàllu enseignement wu langue yi. Nañu fexe ba diversité linguistique bi am, nañu enlever les barrières linguistiques. Ku nekk biir UCAB dootul am complexe ci kuy làkk tubaab wala kuy làkk arabe wala anglais wala italien wala leneen ak leneen. Dafay nekk un homme universel, multidimensionnel, di mën a làkk-làkk yu wuute, man yu wuute, boole ci garder pas-pasam ba kenn du ko changer. Dañu wax ni phénomène bi ñu toll nii ci jamono ji mooy ñaari vent yuy soufflé, bi jógee est ak bi jógee ouest, bi jógee ouest, occident. Xam ngeen ni bi jógee est mooy li jógee ci sunu mbokki jullit lañ, waaye ay naar bëgg a ñëw ak seen culture ak seen dégginu diine imposé ñu ko, ñu bëgg ko ak ñu nangu ko, ñu coloniser ñu ci loolu, coloniser suñuy xel, ni ngeen war a dégg diine, ni ngeen ko war a jëfe, wala déggin wu jógee Occident, ni ngeen war a mel, ni ngeen war a gisee jigéen, ni ngeen war a gisee góor, ni ngeen war a changer suñuy valeur. Sëriñ bi dafa bëgg ñaari vent yooyu, ñaari tayyaar yooyu yëpp, ñu courant yooyu bu ñëwee ñu mën ci résister. Mooy xam suñu bopp dëgg la, xam suñu diine, xam goo xam duñ ci rax dara, ba du ñu doon ay naar, du ñu doon ay occidentaux, mooy doon li ñu doon. Loolu tax ci biir njàng mi dañuy jàng làkk yooyu yëpp, waaye jànguñu ko ngir doonu tubaab. Dañu jànguñu français ngir doon ay tubaab, jànguñu anglais ngir doon ay américain, jànguñu arabe ngir doon ay arab. Dañuy jàng loolu lépp ngir mën a jëflanteeg àdduna bi, ndax suñu boroom la soob mu def ci biir li mu bind ci doomu aadama ay làkk yu wuute. Kon loolu mooy programme bi jëm ci wàllu njàng mi, ci wàllu enseignement, surtout ci domaine langue. Loolu itam neewaa na nga dem ci benn centre de formation fii ma nekk ci Sénégal di ko fa fekk.
Ñu baree bari wenn làkk la ñuy jëfandikoo, médium de formation bi lenn la, muy français. Anglais lañ cay teg tuuti xaj na, parce que fii àdduna bi toll ci développement technique ak théologique. Boo demee ci beneen wàll bi muy dëgg-dëgg formation bi nag, filière yi sëriñ bi def nañu fexe ba ñiy ñëw di ay étudiants man yu bari, waaye nag ci seen choix, ndax xaj na nit ki mënul nekk spécialiste ci domaine yëpp, waaye bu ñu amee ñu xam informatique ak technologie ci wàllu woowu, na am ñoo xam ni itam dañuy xam wàllu suuf ak mbay. Moom bi muy xalaat loolu fekkul sax booba plan yu baree bari mën na wax ni état wu Sénégal xalaat ko ci yeesalaat mbay meeg dellu ci suuf seeg plan yu baree bari yooyu nga xam ne bëgguma koo citer ndax ay plan wu jàmbur la, waaye suñu plan la ñun tam dëgg la. Waaye moom xalaatoon na ni il faut ñu jàngal étudiants yi rawatina lu jëm ci wàllu mbay ba ñu mën a développer réew mi, ndax ñu baree bari ci borom xam-xam yi wax nañu ni réew mi bokk na ci li gën a gaaw ci développer ko mooy dundal suuf si ak dellu ci mbay mi. Niki noonu xam ngeen ni sunu administration wu réew dafa am lu mu laaj ci wàllu mën-mën, bokk na ci filière bi koy jàngale muy secrétariat bureautique ñu dugal ko ci. Loolu nag dafa am sax ay textes yu ñu tënk, moo di ni bachelier yi am bac arabe bi LAR lañ koy wax, dañu am benn barrière bu tax mënuñoo def yenn filières yi ci wàllu formation professionnelle, ndax li ñuy tuddee ay filières scientifiques ñoom nee nañ amuñu mu ahilaat yi leen koy may, maanaam qualifié wuñ pour mën ko def. Looloo tax ñu xaw leen limité ci filière yooyu. Waaye tàmbale nañ ñetti filières yi ma tudd: informatique de gestion, secrétariat bureautique fii à Dakar, agriculture et élevage à Bambey. Ci incha allah ni ko sëñ wi bëggee danañ ubbiwaat yeneen filière yoo xam ni dafa dëppoo ak àdduna bi, dëppoo ak modernité, ca yooyu mi ngi ñëw incha allah, ñu ngi koy étudier di ci def ay séances ak ay atelier. Fu mu ñor rek incha allah ci li ñuy togg bu fu mu toll rek danañ leen ko informer. Kon loolu moo jëm ci contenu formation bi. Mu des nag benn anam mu jëm ci relation yi ak gestion ressources humaines. Ni ñu organiser UCAB mooy centre bu ne actuellement am na directeur de centre, am na directeur des études, directeur de la scolarité et du suivi, responsable wala surveillant général ak ay responsable de filière. Étudiants yi nekk SEGM ñooñu danañ leen xam après liggéey bi, am na ñu ma ci présenté léegi pour di mën a jëflanteeg ñoom ci benn bu nekk ci domaine yooyu. Kenn ku ne de façon autonome waaye ci anam bu ñu organiser ñuy liggéey ci domaine yi ma tudd nii léegi. Mu des nag diggante ñi yor wàllu administration bi, professeurs yi ak étudiants yi. Loolu itam relation bu am solo la. Foofu am na foo xam ne sëriñ bi moo ñu ciy baaxee ñun ñëpp, moo ñu ciy yeggee liñ ci war a wax, ni ñu bëggee ko nekk ci biir université Cheikh Ahmadou Bamba, ndax système la boo xam ne dafa am comportement bu mu dëppool. Loolu moom dana ci àddu. Waaye li ma ci insister foofu rek ca di ko tàmbalee moo di ni fii bokkul ak université publique yi, lu mel ni université Cheikh Ahmadou Bamba wala Gaston Berger bu Ndar wala yeneen université yi, Alioune Diop bu Bambey ak beneen ak beneen. Fii université la boo xam ni université privée la buy liggéey en partenariat avec l'État du Sénégal, ministère de l'enseignement supérieur et de la recherche. Muy koo xam ni dafa am règlement intérieur u boppam, am doxalinu boppam. Ci clause yi ñu boole ak ministère boobu ma tudd moo di ni étudiant bu fi ñëw li ngay war a njëkk a tàmbalee mooy respecter règlement intérieur boobu, respecter doxalin wi sur le plan interne ba nekkin wi mën a rafet niñ ko bëggee. Ndax bëgguñu ku ñu indil habitude yoo xam ne am rax lay doon ci liggéey bi, ndax dafa am lu ñu tax a jóg te bu ci yenn rax yi duggee daf koy yàq. Kon discipline bi lu ñuy insister lay doon. Bu ñu génnee ci discipline bi, lu ñu insister waat ci wàll yooyu mooy rigueur bi, mooy fonk liggéey bi ak xam ban objectif la ñu am, lan moo ñu tax a jóg, ñun ñëpp ñu dem ci ca bañ a taxawaalu. Loolu mooy fonk njàng mi, fonk emploi du temps yi, fonk professeurs yi, def li ñu war a def, li ci des ñu teg ko ci loxoy borom bi. Formation bi nag du formation boo xam ni day jeex rek ñu ni leen kon jaajëf, déedéet. Day formation boo xam ni ci étape bu njëkk bi fi ñu toll nii dañuy dem vers un BTS. BTS mooy brevet de technicien supérieur, diplôme supérieur la ci enseignement professionnel. Soo ci jógee mën nga am licence professionnelle, soo ci jógee mën nga am sa master wala nga dem defi sa ingénierat.
Soo ci jógee, ainsi de suite, ba ngay préparer sa doctorat, yaa ko xam, wala sax ci système LMD bi loo ci suivre baax na. Waaye sunu étape bu njëkk bi fi ñu toll mooy dañuy dem vers un BTS. Du lu ñu tàmbali ren. Depuis 2013 ba léegi, université Cheikh Ahmadou Bamba UCAB mi ngi recevoir ay étudiants. Liste bu njëkk bi 2013 2014, 84 étudiants la ñu recevoir fii. Am na ci ñoo xam ne ba léegi ñu ngi ci ñaari centre yi ma tudd, muy bii ñu nekk ak bu Bambey bi, di continuer seen formation, di def troisième année ren, war a defi seen BTS, war a nekk première promotion bi ci informatique de gestion wala agriculture et élevage. Bu dee ñi nga xam ni ñoo ci ñëw après, muy deuxième liste bi 2014 2015, recevoir nañu liste 168 étudiants. Ñoom tam am na ci ñoo xam ni def nañ seen année préparatoire ba dem vacances. Semaine bii di ñëw, incha Allah, ci lañ war a reprendre seen première année, ndax seen formation 3 ans la: année préparatoire, première année, deuxième année BTS. Incha Allah des na tuuti ci kanam ñu yegg ba ci quatrième année bi muy licence, parce que fii dañu ni année préparatoire obligatoire la. Bu dee liste ren bi, pour le moment provisoirement, parce que xam nañu dana am ay rajout, dana am ñeneen ñu ñëwaat, ñu ngi ci 201 étudiants yi ñu orienté. Ci 201 yooyu, am na ci 71 yu war a dem Bambey, ñeneen ñi ci des fii la ñuy des incha Allah. Muy liggéey boo xam ni du yomb. Ñi ciy liggéey ñëpp moo leen tere nelaw fi ñu toll nii. Guddeeg bëccëg ñi ngi ciy xalaat pour organisation bi, accueil bi ak fonctionnement bi. UCAB dafa nekk benn université ci 26 universités yoo xam ni état wu Sénégal, ministère de l'enseignement supérieur mi ngi fay orienté ay étudiants. Fii réew mi actuellement mi ngi toll ci 20 université ak juróom-benn yu privé yu ñuy orienté ay étudiants. Yooyu nga dool cee dolli nag université publique yi, mais université privée yi ñuy orienté, 26 universités privées la. 26 universités yooyu, ñaar dong ñoo ci yoo xam ni dañoo am benn coloration wu franco arabe ni ñu koy faral di waxee léeg-léeg. Loolu sax ñun dañ koy bañ bu ñu naree indil complexe, waaye bañ njàngum arab moom duñ ko bañ ndax dañ koo xam, njàngaleem diin itam duñ ko bañ, waaye bu ñu naree indil benn sentiment wu complexe, loolu dañ koy bañ. Waaye fii rek mooy centre boo xam ni ñi fi ñëw ñëpp, ba ci lii ma jot a tudd, première liste 83 yi, deuxième liste 168 yi ak liste bi ma tudd muy 201 étudiants yi, ñoom ñëpp bac arabe la ñu am. Boo demee yeneen centre yi, da nga fa fekk ñu am yeneen centre yi ci des yëpp nag laa wax. Am na ci beneen nag boo xam ne moom it dana jël ay arabisants. Kon ci 20 université yooyu ak juróom-benn, UCAB ci la bokk. Ca ba léegi directeur général de l'enseignement supérieur, monsieur Sankara, fii la Sankara fii la toog ni am na satisfaction ci école bi. D'ailleurs sax satisfaction bi ñu ci am, amuñu ko ci benn boo xam ni dañ fay orienter ay étudiants, parce que étudiants yi bu ñu jógee fii, bu ñu demee, ñoom problème mu léeg-léeg ay bourse la ñuy wax ak seen problème mu administration lu jëm seen diggante ak ministère, waaye duñu wax problème mu formation wala problème mu contenu formation. Ca loolu ñun suñu satisfaction la, ndimbal la lu ñu am, ndax vision bi sëriñ bi amoon ca dugal ko ci biir UCAB moo tax ñu am satisfaction boobu déjà ci fi ñu toll nii. Kon loolu dafa jar di xam ni amuñu temps pour noppalu. Ñi ngi ci daal rawante boo xam ni rawante bu baax rek la. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuun, ci xam-xam ak ëpplante xam-xam ak kan moo gën a mën a def xarala, ndax bokk na ci kenn kuy jàngale fii ci école bi. Sunu cérémonie bi ñu fi njëkkoon a organiser pour di décorer ka jox diplôme ñi nga xam ne ñoo fi génne woon, créé na fi benn machine, benn aussi jumtuwaay boo xam ni ba léegi création la, journaux yi bind ci sunu satisfaction la, mu jox ko cadeau sëriñ bi ba mi ngi ci salon mu garder ko. Loolu souvenir bu mag a mag la. Kan moo dàq def lu mel noonu? Loolu mooy sunu ndam, mooy ndamu réew mi, mooy ndamu sëriñ bi. Maa ngi jégalu bu baax ci guddal gi, xaj na li ñu waroon a wax ci domaine yi ca jotaay bi itam du faral di am lu bari, moo tax ñu xaw a guddale noonu. Di jégalu bu baax a baax, di jégalu sëriñ bi itam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Salawatullahi wa salaamu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasulih. السيد المدير، السادة الأساتذة، أبناء الطلبة، السادة الحضور، أيها الإخوة والأخوات، شرفني حضوري ومشاركتي في حفلة افتتاح السنة الدراسية 2016 ميلادية لجامعة الشيخ أحمد بامبا الإسلامية. هذه الجامعة التي فتحت بابا جديدا كما قال الأستاذ يعقوب بجان، فتح بابا جديدا للتربية والتعليم في مجتمعنا الإسلامي. ذلك أن التعليم الإسلامي لابد أن يتحرر من التبعية الروحية في بعض الحالات وفي التبعية المادية في جميع حالاتها، لأن العلم لم يوضع لجنس ولا لون ولا بيئة معينة، ولكن للبشر كلهم. لا بد من الإبداع في الفهم والتفكير للاستفادة بالقديم الصالح والجديد النافع، وإيجاد خلعة إسلامية وإنسانية من أهدافها تخريج جيل واعية قادرة على الفهم والتمييز. إذن لا بد من الاعتماد على النفس والاستقلال الصحيح وسعة النظر وعدم التعصب في الفهم لمواجهة التداخل الثقافي التي يسبب لكثير منكم ولشبابنا صعوبات في وضع الفرق بين ما هي قيمة إسلامية وما هي قيمة ثقافية، نتيجة بيئات مغايرة وتعاليم متباينة وفلسفات متفرقة وعقائد متعددة الاتجاهات. ولهذا أكرر دائما قولي دائما بأن مدارسنا مدارس علمية لا معارك حزبية، تحتاج إلى تغيير جذري من ناحية الكيفية والكمية. وفي الختام، ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. Mbokk yi, dañ doon wax tuuti rek ndax ginnaaw barab bi dañ fiy jàngale tuuti rek, ñu barkal di jël ci ay kàddu, moo tax rek ñu wax ko, wante ginnaaw ñu wax ñëpp ci sunu langue bi ñun ñëpp dégg la, kon jaratul woon di wax ci beneen langue, waaye foog ñu feeñal na tamit barab bi lii moom lañ fiy jàngale, te itam yéen moom ngeen jàng. Kon ñi ngi leen di nuyu xale yi, di nuyu directeur, di nuyu tamit professeur yi fi nekk ak ñeem ñi nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñoo yore administration bi, ak yéen ñi nga xam ne yéenay ndaw yi. Di am mbégte bu baax ci ànd ak yéen ci ubbi gi ñu ubbi tàmbali tey ci année scolaire, année bii ñu jëm bu 2016 bi, ñu war koo ubbi, ñu war koo tàmbali. Ngeen ñëw fi nekk ñoo xam ne xëy na ñu bees ngeen ci université Cheikh Ahmadou Bamba. Université Cheikh Ahmadou Bamba ma niñ ko waxee, wax nañ ko ñi fi wax ñëpp, di Yaaqoob ak professeur Touré ak mbooleem ñi nga xam ne wax nañ fi. Dafa mel ne dafa ubbi bunt bu bees comme niñ ko xalaatee, ndax bànqaas la wala ay car la ci institut Al Azhar. Xam ngeen ne institut Al Azhar depuis de 1974 la ko sëñ Mourtada carrière, mu doon jamono bu jafe. Moo tax bi muy wax léegi ni franco arabe, ma ne ko baat boobu moom bu yàgg ba tey damay wax bañ ñu bàyyi ko wax. Ñun jànguñu arabe, jànguñu français, dañu jàng xam-xam. Nañu génne su bopp ci cadre arabo franco arabe ak ay affaires yooyu. Ñun li ñu yitteel mooy xam-xam ak diine. Loolu ci lañ carrière Al Azhar, muy ci jamono bu jafe boo xam ne jàngum arab jàngu arab la woon. Li ma wax ci mujj gi mooy ñu bari xàjjale wuñ woon culture ak diine wala xam-xam wala islam. Soo nee arab rek pour yow ab jullit nga wala boroom xam-xamu diine nga war a doon, te ku ne xam na ne loolu soriwul sax. Bés bu set ngeen gis ku kaalawu metteelu di woy, wala mu nekk ab juif, wala mu nekk leneen. Kon faqa culture dafa jotewut ak xam-xam ak diine dara. Mu jafe woon lool ndax boobu ay daaraa fi nekk, te daara itam di am solo, Ndax yar éducation lañ gënoon a fonk, ndax éducation bi ci biir jàngale bu amul éducation jàng mi du mën a am solo. Loolu moo taxoon mag ñi mënuñu woon a gëm daara lu dul daara, parce que dañoo defe ne éducation du am ci lu dul daara. Te loolu itam moo amoon, ndaxte tamit booba jàngum arab daanaka éducation bi maanaam tarbiya bi taxul woon mu demee noonu, wante jàng bi rek moo ci ëppoon solo, ndax da ngay jàng ba noppi am yu bare yoo xam ne da nga koy dugal ci sa bopp. Mu mel ne kon booba dafa mel ne jàngu islaam warul tënku ci topp nit, moo xam ci wàllu pas-pas la, moo xam ci wàllu matériel la. Ndax gis nañu ne am na jamono boo xam ne boo ne da nga jàng arab rek, bu nit jógee Arabie Saoudite kaalawu wala mu sax sikkim wala lu mu la mën a wax rek loola mooy dëgg. Loolu muy nekk loo xam ne gàllankoor la bu baax. Ku ñëwit jox la xaalis ne la tabaxal école, nam bëggee nga koy doxale, la mu bëggit nga fay jàngale, nam bëgg ngay waxe. Bu dee loo xam ne sax diine man diine may na la ca nga xalaate wala nga xool ci sa pas-pas, ñoom duñ la ko ci may, lañ gisee rek lañ lay wax. Gis ngeen fi weeru koor jot, ñenn ñi ma dugg ci leneen parce que tamit ñi ngeen baal ma, mën naa bu may wax it damay wax rek li ma gis. Léeg-léeg weeru koor ñëw, ñoo xam ne dañuy woor ne parce que diw lañ ciy xaar wala dañ ciy roy, loolu lépp diine, te diine am ay régal yu mu tëral ni lii laa wax, alxuraan ak sunna. Kon nit ñi amoon nañ problème mu topp ci nit ci gëm-gëmam, amoon nañ ko itam topp ko itam ci matériel parce que moo leen doon contrôler. Mu mel ne kon loolu li tax ñu muy te xam-xam nekk loo xam ne du aw xeet la ko Yàlla moo ko wàcce jox ko nit, du ci xeetam, du ci meloom, du ci environnement ba mu nekk, wante nit la ko jox. Man ngaa nekk chinois, man nga nekk japonais, man nga nekk séréer, man nga nekk njaago. Xam-xam ba nga xam ne mooy xam-xam noo ko mën a jëlee rek ak làkk boo ko jëlee rek tam wala noo ko mën a amee rek, xam-xam boobu Yàlla moo ko def ci nit. Kon yaa war a xam façon ba nga koy jëlee ak na nga ko jëlee. Waaye nag na ànd ak diine bi nga xam ne moo lay teete ngir mën laa teg ci yoon woo xam ne dana mën a dundal xam-xam boobu wala dana ko mën a teg ci yoon. Te diine boobu mooy diine l'islam. Loolu nag moo tax ñu gis ne kon ci 2005 am institut Al Azhar, xam ngeen ko, def naan ñëpp xam nañ ni mu rëy ci mooy école bi ëpp ci Sénégal ci privé. Ndax at mii ñu wax nañ ma ne ñiy def rapport yi wax nañ ne mat na 75 000 lu topp, 75,000 ak lu topp ci Sénégal ak ci yenn pays Afrique yi. Xam ngeen ne am na ay Cameroun, ay Côte d'Ivoire ak ci même dëkki tubaab yi nga xam ne sëñ Mourtada moo waxoon ñu wut fa ay këri sëñ Touba, te ñu këri sëñ Touba yi li ñu ko jëlee du ay kër yu ñu tëdd, mooy ay centre culturel la, ay barab la yoo xam ne daara la, dañ fay jàngale. Kon loolu lépp buñ ko dajalee ci Sénégal moo ci école privée bi ci nga xam ne moo ci ëpp. Loolu nag moo tax ñu ne kon xam-xam ni nga ko war a jële, yéen ndaw ji surtout da ngeen a war a xam ci seen bopp ne responsabilité la. Fokk ngay dégg, fokk ngay xalaat, di jariñu ci la baax te weesu ak li bees te li mujj te bees te baax. Bul bàyyi lu njëkk la ne loolu baaxul, waaye li bees it bul ne lépp baax. Da ngay seet lu ci nekk nga xool la nga ci xam ne am na ci njariñ. Loolu mooy jàng diine. Fexe it ba amal monument, amal loo xam ne lii ñëpp dañ cee teg seen bët te muy dëggu ci lislaam walla ci humanisme tamit. Ndax diine ak lislaam ci lislaam mooy loo xam ne dafay dëggal nit ki wala dafay teg nit ki mu xam ne am na, mu xam ne tamit am na lu mu war a teewal, am na lu mu war a représenté. Et fexe it ba am yéen ndaw ñi surtout ñoo xam ne duñ topp rek, dañuy jéem a xoolal seen bopp, di xalaatal seen bopp, seet lay dëgg ak la dul dëgg ak la nga xam ne yenu na maanaa ak la yenuwul maanaa. Nga xam ne lépp lu baax moom ku ne xam na ko, lu dul noona nga xam ne xamoo lu mu doon nag nga defal, nga xalaatal ci sa bopp, seet la nga ci xam ne moom la ci moo ci am solo. Te itamit nit ki fokk mu sukkandiku ci boppam. Sukkandiku ci sa bopp mooy tricher. Am na ñoo xam ne ba ñuy jàng li ñuy xam mooy naq la rek, leçon boo leen jox rek mën nañ koo tari, boo leen di laajal loolu la ñuy wax, buñ lay waarit loolu la ñuy indi jàngale ko, duñ ca génne loo xam ne dana won ne lii kat mën naa dugg ci biir mbir mi wala ñoom loolu lañ ci am njëriñ. Loola defe naa moom ngeen junj foofu ci li ñuy tuddee théologie, parce que théologie.
Am na solo lool ci wàllu gune, mais suñu problème bi ñu koy amee ci dëkk yi nga xam ne mooy dëkki arab yi surtout, mooy lépp naq la lañ koy defee. Maanaam ki nga xam ne moom bu lay boo ñëwee ci moom, boo dee waaraate, boo doon déglu ci rajo yi, même waaraate bi, ay yi ñuy génne, alxuraan bi, hadis yi, Abu Hurayrata kaan, façon benn bi rek daanaka lay doon. Te hadis yi ci bari sax du wér, mais kenn ku ne da cee gis bu bees boo xam ne xamul fu mu ko gisee, mu daal di jekki ci rek teg ko muy loo xam ne dafa mel ne réalité la. Loolu lépp dafa weesu, da ngeen ko weesu yéen, da ngeen a toll foo xam ne da ngeen a war ginnaaw xas ngeen am chance su gëm yàlla, kenn forcé wu leen ci, parce que dëgg la am na ñoo xam dañ leen cee judd, dañ cee judd. Xam naa yéen ñi amu ci, foogu ma ne am na ci kenn ku juddoo ci lu dul lislaam. Ba ngeen ko defee kooku chance la, mais loolu doyul, ndax bu doyoon kon da ngay judd rek commencé génn dem sa yoon. Wante lay tax nga am nit ki, nga nekk nit ki nag, yow yaay feet la nga xam ne doy na la ca nga jëlal ko sa bopp, la nga xam ne jaaxal na la ci itam nga fexe ñu xam ko, la nga ci mënta xam nag nga xam ne loolu mënoo koo xam. Loolu mooy tax nit ki am liberté wala am indépendance ci wàllu xam-xam. Moo tax ñun fii dañuy wax ne li tax may wax ne école yi du front concurrence, ñun duñu ko def. Ndax concurrence li tax mu mëtt a boole ci mbir mi, concurrence foog nga xool ci sa ginnaaw, bu fekkee nit a topp ci sa ginnaaw, bu la jiitoo itam foog nga topp. Nit nag bu dee def day xool li jub ak li baax mu ne ca sëgg te day continuer di ko def. Bu ko defee dina am résultat, wala résultat moom am du fekk muy gestu ko, ndax gestu boo ko defee bu dee benn seconde sax am dana am lu mu la tardeel. Loolu moo tax ñu gis ne kon fokk loolu moo ñu taxoon ñu ne kon bu fekkente ne ak concurrence rek ko tax, ndax gis ngeen li taxoon ñuy bañ, ndax wax naa ko ci 2005 ginnaaw sëñ Mourtala ñu ngi woon ci ala xam nañu lépp, waaye boobu la ñu gis ne ñun dañu daan jël ay xale di leen may ay bourse yoo xam ne Égypte lay doon, mais baccalauréat boo ko amee xam nga bourse yi mënuñu mënta bare. Ñu commencé di maasale di xool niveau yi rek, fu niveau toll koo xam ne gis nañ ci ñoom daw ñu sax xool comportement bu wax, te loolu nekk erreur. Am na jamono yu ñu ko doon defee, mais mujj na mënuñu ko woon a defati parce que comportement tamit jàngalekat bi moo la ko mën a signaler. Li ñu mënoon def rek mooy maasale, parce que fii xamuñu kër, xamuñu koy bokk ci tariixa bi, xamuñu yu demee noonu, parce que kooku boo ko defee sa bopp ngay daal di bëgg a wone. Loolu moo taxoon bi ñu amee baccalauréat, ñi am baccalauréat am ci ñoo xam ne dañu rëcc dem. Mu mel ne kon pays yi ci bari, boo demee Arabie Saoudite boo dikkee li ngay njëkk a def nekk salafiste, parce que loolu lañ lay gëmloo. Boo demee Égypte am na beneen melo wala am na beneen façon puukareew, am na beneen façon doxin wooy dox. C'est-à-dire dëkk boo dem réalité environnement ba day mujj am jeexital ci ki nga xam ne étudiant la wala am na baccalauréat pour dem ci benn réew. Parce que saa boo demee ci réew boo xam ne ci sa niveau foofu la toll woon, mën naa am weesoo goo soppi, parce que da ngay bëgg xam-xam te booba xam-xam day ñor ci yow. Bu ko defee loolu amoon. Biñ gisee loolu nag, am ñoo xam ne ñun ñoo leen may bourse ñu génn, am ñoo xam ne fi lañ jàngee Azhar, mais mujj nañu dem bu ñu ñëwee fi daanaka lañ fi fekkoon lépp dañuy defe ne dafa dañ, te kooku du fulla ci nit. Parce que nit ki bu jàngee doo jël xelam, da nga koy bàyyee mu am liberté. Waaye boo jàngalee nit itam di ko orienté, di ko teete ni ko fii ngay jaare, nii ngay xalaate, nii ngay waxee, même julli sax bu fekkente ne mësa boo mën a nekk nii nga ko war a defee, la ma ciy def nga def, kooku du xam-xam, kooku du jàngale. Yooyu ñun moom lañ gisoon, xam ne ñun Sénégal fii liñ fi am mérité wul loolu, passé na, dépassé na di topp ci nit topp goo xam ne mooy at taqlidul ama rek, nga xam ne da ngay falang-falang yi rek topp nit ki ci lu mu def nga def ko. Loolu moo taxoon ñu créer université Ahmadou Bamba. Biñ koy créer tamit Azhar moo taxoon ñu di ko créer, ndax loolu itam foog mu leer. Créer wuñu woon université pour war a am université rek, déedéet. Dañoo gisoon ne ni ko suñ mbokk yi waxee léegi, ñi yëf yi bachelier yi doon na bari at bu jot ay centaine lay doon, di ñu rëcc di dem di dem, te pourtant amoon nañ ci ñoom yaakaar, am yaakaar ci sunu réew, am yaakaar ci sunuy doom, mais dem ci am ci ñoo xam ne mujj nañu soppeeku, mujj am xalaat yoo xam ne wóor nañu ne loolu dañoo laver seen cerveau rek def ci loo xam ne mën naa amul leen benn njëriñ. Loolu moo taxoon ñu taxoon fii, taxoon ñu di ko def. Biñ koy def it booba ñi ngi xeex ci affaire diplôme yi état reconnaître ko, parce que diplôme état mënu ko reconnaître te xamul li ñuy jàngale. Fokk mu am manhaj, fokk ñu xam loolu. Yàgg nañ ci wax depuis 80 nangam, 25 at ñu di ci wax ci ministère yi fi ñëw. Mais jafe-jafe biñ ci amoon mooy mënuñu d'accord ci benn programme boo xam ne ñëpp moom la ñuy jàngale, ndax état mën ko jël, mën koo appliquer ci ñëpp. Loolu moo taxoon Loolu moo taxoon, waaye ba ci ministre bi fi nekk tey muy Mary Teuw, ci lañ tàmbali, parce que moom danañ ko rendre hommage, parce que nag nit ku ñun affaire état ak la nga seq ak ñi ci kooku suñu yoon nekku ci, mais boroom xam-xam la te sawar na ci loo ko wax mu dégg. Ndax ministre bu demee bay wax ne yéen laa jëlee yenn xalaat yi, kooku am na honnêteté intellectuelle, am na kooku du yëfi caaxaan. Kon loolu moom lañ nekk di wax ak moom ci affaire keroog bi ñu njëkkee, bi ñuy njëkk a créé fii promotion bi njëkk a génn ci BTS, ba ñuy génn ñun boobu xalaat dañu ne lu tax ñun diplôme ginnaaw diplôme la niveau la, mais quand même am na loo xam ne état da koy nangu du ko nangu, mais lu tax lu tee ñun ñu mën a am état nangu ko. Ci la ñu créé université Ahmadou Bamba, ne nañ ko tàmbale ci ay institut supérieur, mooy yii centre d'excellence ak ay affaires yëpp, mais institut supérieur la yu toll yu ànd ci yu topp université Cheikh Ahmadou Bamba, c'est-à-dire jàng supérieur la, lépp loo xam ne supérieur la rek, enseignement supérieur rek, pour ñun université Cheikh Ahmadou Bamba ci système bi la bokk. Loolu moo taxoon bi ñu ko defee ñu ne tàmbali di taxoon tudde ko centre d'excellence. Loolu la woon, dañoo waxoon, dama laajoon liste ñi nga xam ne am nañu baccalauréat, ma xool critères yi ci nekk, xool niveau yi, xool notes yi, ma ne kon nañ ci tànn 20 nit, xaw ma 30 nit yoo xam ne ku ci nekk gis nañ ne matière scientifique yi aay nga ci lool, parce que ñun amuñu woon bac scientifique wala bac lettres, amuñu woon yooyu bac rek la ñu amoon tout court. Loolu moo taxoon ñu ne kon nañ tànn xool, bi ñu xoolee ñi am niveau yu baax ci matière scientifique yi, ci la ñu créer université bi jël leen. Mais bi ñu leen jëlee lañu wax année préparatoire, parce que langue bi nga xam ne mooy langue bi ñuy jàng ci réew mi, comme ni ko ñoom Talla waxee, langue française la. Kon ñun nan la ñuy def ba professeur bi jàngul arabe man noo jàngal? Parce que xam ngeen ne ci pays arabe yi am ci professeur bu jàngale science am bariwul, yombul, ndax bu dee fu mel ne Égypte Azhar wala bu feneen meneen foofu yooyu, Al Azhar daara moderne la, parce que ci jamono Fatimi yi rek la amoon, mu nekk daara boo xam ne daawa moo taxoon mu jóg. Biñ demee ba ci biir lañ ko moderniser, état bi jël ko, nga xam ne Cheikh Al Azhar rang premier ministre la am. Loolu la, mais li ko tax a jóg surtout ñi nga xam ne dañuy jógee Afrique, ñoom dañoo defe ne woote rek ak waaraate rek moom lañ war a xam. Loolu moo taxoon ñu gis na ñun kon jamono yooyu ñun nañu fexe ba indi, fexe ba jëlee ci loolu, jële indi lu bees. Loolu moo taxoon ñu ne kon ñun nañu créer loo xam ne dañuy génne ci cadre topp rek dara te doo xam sax fi nga ci jëm. Loolu moo taxoon ñu daal di créer université bi. Mu mel ne kon li ñu bëgg a wax mooy bi nga xamee ne sos nañ ko, nga xam ne Azhar a taxoon ñu daal di ne kon nañ tànn ñi ci gën a aay, ci lañ njëkk a créer fii, jël année préparatoire, parce que professeurs yi jàngale science li ci ëpp duñ ko nangu ci pays arabe dañu ko yónnee, parce que dañ koy soxla, ndax yooyu ci école publique yi la. École privée yi nga xam ne ay diine la, ñoom la ñuy ñoom duñu danañ ko am léegi sax ne ko ñu ngi moderniser ñoom itam, waaye li am solo mooy ñi nga xam ne ñoo xam science dëgg dëgg, loolu naar yi duñ ko nangoo joxe wala dina jafe. Ñu ne kon léegi ginnaaw science science la rek, nan fexe ba xale bi dégg langue bi nga xam ne professeur bi nekk fi te déggul langue bi mu jàngee moom dana ko mën a jàngale. Ci lañ jëlee BTS bu njëkk ba, ci lañ jël nga xam ne suñu formation yëpp dañ koy def lycée de la Fosse. Première promotion bi ña fa raw ci ñun la bokk, te ñun ñu boole arabe ak français ba. Kon ñun langue amuñu woon problème langue, amuñu woon problème mu niveau bopp bi. Kon loolu dafa wane rek di teel a wane résultat bi ñu am ci ne li am solo mooy nit ki li mu mën a yenul boppam mu yenul ko boppam. Loolu rek moo am, loolu moo indi université am. Ci lañ ko indi nag, filière yëpp it nag la pare, parce que université la, dañ koo créer, bala nga koo créer da nga am loo tëral, am sa régal, am sa statut. Kon filière yëpp a ngi ci. Li ci nekk nag mooy état, ñun bala ñuy filière, bala ñuy ubbi benn, foog ñu xam jël matukaay yëpp, professeur jël jàngalekat yi, jël classe yi, jël nangam, jël nangam. Loolu moo tax ñu wax, mais fi mu ne nii bépp filière, parce que dañuy dugal ci plateforme yi, defe naa ne ndax Saint-Louis ña ngi fay tabax benn centre boo xam ne tourisme lañ fay def ak agro industrie ak pisciculture. Touba am na fa boo xam ne finance islamique lay jàngale, ña nga fa commencé nañ ko. Kon yooyu filière xëy na état bi mënaguñoo yónnee ay étudiants parce que waxu déclaré wuñ ko, mais loolu lépp ci la bokk, parce que ñun ba ñuy def loolu sunu Al Azhar moo taxoon. Kon ba léegi kon am na ñoo xam ne ña nga Touba di jàng finance islamique te ñëw amuñu bac état, bac Azhar la ñu am. Moo tax loolu itam dafa mat a bàyyi xel. Li tax ñuy wax affaire master ak licence tamit mooy yii fi nga xam ne mooy Darul Alim, foofa lañ tabax bu mag.
Boo xam ne fa lañ xalaat ne fañ lañ def master 1, 2 ba ci doctorat. Loolu lañ ko prévoir. État bi tamit ñun ñu leen ci sant, parce que ñun li ñuy wax, li ñuy def, xaaral ñu woon état. Xam naa sax du ñàkk xëy na ñoo xam ne ñi ngi pare seen université ba état defal leen recommandation ci président yi ñu jël al xaalis, mais duñ ko tabaxee université, ay kër rek lañ koy jënde. Loolu moom mën naa am, mais ñun xalaat xaaruñu loolu. Li ñuy xaar mooy li ñuy def lu nekk Yàlla rek lañ ci xaar. Lu fii ñu ci àggit ay centaines de millions lañ investir te kenn mosee dégg suñu baat, te pourtant Yàlla rek la, Yàlla la ak Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñu booleel, ñu war a jaar ci moom lu ñu soxla ci Yàlla, parce que Yàlla nag yombul. Kon mu mel ne kon yëf yi du ay puukare, du xeex, du xuloo. Xeex bi ñun benn dafa mel ne xeex, mais sot sax jàmbaar du ko def. Nit kay bu fekkee dafay attaqué, na xeex, na jàkkaarloo ko muy xeexal muy kenn rek, waaye téeméeri nit wala junni nit bëgg a sot te du tax nga daaneel, mais quand même loolu gàcce la sax. Bu ko defee ñu gis ne kon nañu góorgóorlu, yéen ngeen xam ne ñun lii du ay principe la. Wax naa leen ne depuis 1979 wala 80 bi ñuy ubbi école Kaolack, mooy deuxième ci institut Al Azhar boobu, yéen ñi xam naa juddoogu leen. Booba lañ njëkk a wax ne il faut ñu am takwin jil jadid, maanaam fokk ñu am créer une nouvelle génération. Nouvelle génération suñ dekkee ba 2005 ñuy dox di dox ba am loo xam ne fii, parce que établissement bi moo fi njëkk. Ah man day xëy na bu am beneen, mais ba am bu mu mën di doon bii moo njëkk xalaat loolu, am ci it résultat, am ci diplôme yoo xam ne état da ko reconnaître directement. Ci la état nag soog a xam ne ndeke mën naa am solution, ñu soog am bac bi ñu da ko jël. Moo tax ñun tamit li ñu gën a loon mooy booba li taxoon ñu Azhar bi, moo taxoon waxoon naa ñi nekk ci direction Azhar ak ñi ci nekk ci jàngale bi, nañu fexe ba même année préparatoire bi sax suñ ko mënoon sax ay éliminer ko, ndax mu bañ leen nekk perte temps, parce que liñ ci jublu mooy xale bi mën a maîtriser yenn matières yi nga xam ne xamu ko woon. Te ñun loolu moo taxoon ñu di ko def ci suñu programme, nga xam ne kii bu demee rek am bac rek directement dana mën a jël, dana fekk mu maîtriser langue ba nekk matière scientifique yi du ci amati ab problème. Kon loolu, mais comme nii la état la, te ñun ñëpp suñuy doom lañu, jàpp nañ ne ku nekk Sénégal tey ab jullit tey nit, jàpp nañ ne sëñ Touba ci njabootam nga, parce que loolu la gëm, loolu lañ, ndax xàjjalewul woon fële keeb tijaan la, keeb xaadir la, keeb nangam, yooyu dépassé woon na sëñ Touba dépassé. Mu mel ne kon fi mu ne ci jamono bi ñu nekk, nañu gën a xale yi ngeen gën a góorgóorlu ci loolu. Tamit ci la ñu préparé, ñi ngi fii, ñi fi nekk ngi fi, am nañu ay relation yu bari, am nañu ay convention, ndax dañoo jàpp ne ku ci dem ba am BTS te fekk ñun am, parce que université tamit mënoo ubbi nekk ne da ngay def master. Moo tax dañoo jàpp nañu fekk benn at wala saa buñ gisee niveau bu egg ci soxla master fële ci Daaru Alim ci 16 ba tabax nañ fa lu am solo, mën nañ faa daal di aménager ci waxtu benn weer wala ñaari weer rek, ndax dañ jàpp ne cours en ligne yi xëy na danañu mën a arranger ci ñi bëgg a continuer seenum njàng, parce que professeur ak jàngale université tamit du loo xam ne dañ koy kare, dañ koy lijjanti, dañ koy préparer. Moo tax ñi nga xam ne tamit dañoo nekkoon ci établissement bi di ñëw di copie, léeg-léeg duñ xam sax nuñ ko, parce que tamit yëf yi du ay fraud. Nit ki ku ne kenn mënul xam dara, muy man muy keneen, da ngay lijjanti, boo xamul dara nga fekk ña ko xam nga xam. Waaye nag jóge kee rek dikk daal di defe ne borom xam nga alimul xabirul mutakabirul azizul jaba, loolu mënul am. Nit ki dafay nekk honnête, dafay am honnêteté intellect. Bu gisee xale bu tuuti mu mën koo jariñ, na ko wut, na am ci moom njariñ. Waaye dem ñu jox la diplôme boo xam ne man lettre bu baax sax mënoo ko, léeg-léeg nga gis ci docteur boo xam ne sax mënta bind lettre. Yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne dañ ko war a dépasser ko. Yéen ngeen jéem a am xam-xam, jéem a xam seen bopp, jéem a gëm, jéem a tamit dégg, jéem di xalaat, jéem di créer. Bu leen tricher. Tricher même boo dee juum sax, defal rek, xalaatal te def. Bu ko defee da nga nekk, da nga egg foo xam ne loolu moo nu mën a avancer loo. Bu ko defee nag kon ñi ngi leen di dalal, ñi ngi leen di dalal ci xam ne fii wut xaalis taxu ko jóg, wutum xaalis taxu ñoo jóg, mësuñoo xalaat et Al Azhar di xam ngeen ne lu mat 70,000 ak nangam, bu ñu la woon weer wu jot kenn ku ne 100 dërëm xaalis la, mais benn dërëm bu ci mës a jógee ñëw ci man yëguma ko mu sa am. Kon ñun war wutum xaalis ak laajum xaalis ak dajalaatum xaalis ak yooyu taxuñoo jóg. Ñun dañoo jël suñ lépp sukkandiku ko ci Yàlla, suñ amee suñ ñaari dërëm, mais nag kenn duñu taxaw nag. Waaw, ndax nit ñi tamit nag boo leen bu ñu la joxee sa xaalis nag dañuy wër di xool ak ah ndax yëf yi fu mu toll, mais kenn muñ ko def.
Waaw, kenn duñu ko def. Ku ñëw daal boo gisee yaa xam, mais ñun lañu am noo koy wutal lijjanti suñu bopp ak lu nu nit jox nag te Yàlla tax. Te booba bàyyi itam nag saa bu ñu déggee ñu ne yaa nga ca dox ci rek ñu delloo la ko, parce que tamit taxu ñoo jóg. Loolu mooy sunu objectif te loolu moo doon doxinu Sëñ Tuubaa. Kon góorgóorlu leen ngeen jàng te xam ni fii nu jëm am nañu ay convention. Ñi nga xam ne dañoo bëgg a def tourisme, ñi nga xam ne dañoo bëgg a soppi seen ci filière, ñi nga xam ne ba ci communication sax am nañu ay convention yoo xam ne wax nañu ñu indi ay nit ñu former leen ci wàllu journalisme, parce que am nañu rajo ak télévision yëpp. Lu ci nekk dañ ko bàyyil xel, def nag étape bu nekk. Waaye xëy na sax ci année bi danañ yónnee ministère yëpp filière yoo xam ne bu ñëw rek ñu jël ko, parce que amul bara lu ñu tëj, amul benn bunt bu ñu tëj. Ku ci bëgg a changer tamit soo nga nekkit, bu fekkee sa niveau may na la ko wala sa xalaat, sa xam, sa xel, amul benn problème. Loolu itam professeurs yi ñoo gën a ay, ñoo gën a mën a xam ci boobu côté. Li am solo daal mooy ñu ngi leen di gërëm bu baax, di gërëm presse bi, parce que tamit ñun dañu ne woon dañu daan ndax bi ñuy fële ci Daarul Alim, université bi da depuis 2008 la te kenn mësu ko xam. Ndax fële ci Daarul Alim tabax nañ fa lu ëpp lu jéggi milliard ci xaalis, wante maçon ya fa nekk dañu doon wax sax léeg-léeg nga gis loo xam ne dox, mais ci la ñu carrière lii di ci dox ba mu xëy feeñ te kenn yëgu ko. Moo tax ñun dañuy jàpp ne kon wax jaru ko, résultat daal mi ngi nii mu jeex. Loolu nag moo tax presse bi fi ñëw. Ablaye Mbaye ni mu ko waxee, ñu ngi lay sant bu baax. Yaakaaroon naa ni doo mën a ñàkk gént sëñ Mourtala, parce que tamit ñun de lañ la tëyee woon du suñu bànneex, parce que ñun damay wax ne boo ma waxee wax bu neex bu ëpp sax ma mer, parce que damay defee ne danga, waaye yow xam nañ ne xam nga loolu, xam nga ci bokk ci yëf yi nga bokk, la nga xam ne moom lañ seq ak yow lu baax la rek. Ñi ñëw nepp nag ci TFM ak ñi fi nekk ñëpp, Lamp Fall, Al Azhar ak Sen TV, ñu ngi leen di sant. Suñu sañoon ngeen def tour, parce que établissement bi ak li ñuy liggéey dëgg la, dañu doon wax jërul sax wax ndax, waaye baax na ci nag, parce que am na ñoo xam ne ba léegi xamuñu. Ndax am na ñoo xam ne bu ngeen gisoon li ñuy liggéey, am na ñoo xam ne fu ngeen leen gisee ñuy wax da ngeen di rus sax yéen, ndax da ngeen di xam ne la ñuy wax xamuñu ci dara. Kon na ngeen góorgóorlu fas yéene fii ak daarul ak bala yépp, filière yépp it ubbi nañ ko, tëjuñu dara. Li fi amakus ne li fi am mooy yi nga xam ne ubbi nañ ko, mais yéen ñi ku ci bëgg a changer tamit, professeur yaa ngi nañ xool lan lañ mën a tàmm, lan lañ mën a def ci loolu. Ndar léegi mu àgg, financement bi yëpp jeex na ba ña ngi koy tabax, loolu lañ fay def. Kon daal communication yi, génie civil ak architecture, loolu yëpp ci biir yëf yi la bokk, ci biir programme filière yi nga xam ne dañ ko war a ubbi ci biir at mi, bu at mi jeexal tamit. Kon bu ko defee nag ngeen gën a góorgóorlu rek. Maa ngi doon wax sax ne am na benn livre bu ñu doon bind bi ko tuddee Bidayaat Saaba wa Mufaajaat Mutaaddida, maanaam Mufaajaat Mutaaddida jooju lu nekk nga ci biir nag. Waaw, bu ko defee nag ñu pour wax ne nag ñun fi ñu toll, li ñu bëgg mooy ngeen yeewu, parce que yëf yi dafa metti. Waaw, ndax sëriñ wax naa leen ne du pouvoir mais responsabilité la. Waaw, du toog rek ñu wër la ngay dugg ko génn ko wax te doo wax sax lu ñu xam. Loolu dafa war a jeex. Sëñ Tuubaa xamul woon li muy ñàkk ñàkk temps, tubaab yi di ko sonal, di ko génne lu nañu di ko def lan. Saa bu masee am benn minute diggante bi muy julleeg bi muy génn sax, dana fa toog wax ak nit ñi. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp, ngeen baal ñu àq, ngeen góorgóorlu. Wax ji gudd na waaye xëy na temps bi la. Kon nag jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
لمن لا والإرادة والعلم ما يأتي عبادة.
Bon, maa ngi tudd Djili Abdou Khadir Diagne, maa ngi jàng fii en électromécanique, maa ngi sama deuxième année, déwén lañ war a génn incha Allah. Waaw, conditions yi fii ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi ci jàmm. Xam nga sëriñ bi mu ngi ñuy jàppale bu baax a baax, parce que dañoo amoon problème pour continuer suñu ay jàng, mais depuis ñu ñëw fii ñu ngi sant Yàlla, mettre nañ ci ay conditions yu am solo, ñu ngi góorgóorlu. Fii boo duggee ba visite école di nga xam ne xam-xam dëgg mu ngi fi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, ñu ngi ñaan sax sëriñ bi gën ñoo ñaanal, parce que ñu amuñu lu dul Sëriñ Touba, amuñu lu dul Sëriñ Mamor, parce que tey lépp lu nekk ci ñun Sëriñ Mourtada moo ko def ci ñun. Tey Sëriñ Mamor ñëw mottali loolu, sol ñu xam-xam. Tey fu ñu mën dem di liggéeyee, su waxtu julli jotee ñun ñoo leen di jiite. D'abord da ngay julli, da ngay nekk imam aussi, da ngay am xam-xam. Ñu ngi pratiquer. Boo seetloo fin d'année boo ñëwoon fii dañ la wan ay mbir yu am solo yoo xam ne ñun ñoo koy fabriquer di ko defar fii. Te bu waxtu julli jotee ñu jiite la, Soo jullee, soo juumee, ñu wan la fi ngay jaar. Donc mbir mu am solo la. Imam ingénieur bi nga xam ne moom la Serigne Mamor di incarné. Donc ñun ci loolu la ñuy dox te ñu ngi am yaakaar ne si ne dinañ ci dem fu sore sore, incha Allah. Bon, fii dañuy fabriquer lépp, parce que fii d'abord bu fekkee yaa ngi commencé AP, boo ñëwee AP dañ la jàngal li nga xam ne mooy câblage domestique. Nga xam ne yow dee boo defee année préparatoire ba pare, mën nga am ay chantier ngay defar lépp loo xamante ni si ne bëgg nga ko. Donc informatique bi aussi dañ ciy defar. Man informatique dama wóot maîtriser naa ko, maa ngi ciy defar ay diplôme, maa ngi ciy gagné tuuti xaalis su néew, wala sama ay mbokk yi nga xamante ni si ne ay famille yoo xam ne dinaa leen defaral ay diplôme, ay carte visite ak yëpp, te yëpp fii lañ ko jàngee. Donc waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Tey dama am mbégte mu rëy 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 bi ma ñëwee fekk ñuy wax troisième promotion boo xam ne université Cheikh Amadou Bamba moo ko am, di loo xam ne daf ma fàttali lu bari. Maa ngi fàttaliku Maulana Cheikh Mouhamad Mourtada bi muy créer El Azhar Transport ak élevage ak yooyu yëpp, li doonoon xalaatam. Mu toog benn bis bi yàgg, mu ne waaw, nit ñi ku leen jàngal ba noppi, di leen saytu, di leen dimbali ba ñu am njàng, fan la ñuy liggéeyee pour mën a am dara? Mu ne kon nag loolu dina ma may ñu laaj ma fu ñuy liggéeyee te duma leen ko wax, kon dina ma may ma taxawal loo xam ne daañ ci mën a liggéey. Ci la xalaate woon El Azhar Transport, xalaat ci El Azhar élevage, import export, yu bare bare, filière yu yëpp mu taxawaloon ko ngir ku génn ci El Azhar rek war a mën a dem seet foo mën a daane sa doole pour am dépense. Ñenn ñi delluwaat ci jàngale ci. Et falilaahi alhamdu wa shukru, ñu dekk ci jamono boo xam ne tey Sëriñ Maam Moor mel na nii la ci sëñ bi yéene woon te xalaat ko, indi na ko ci façon bu nga xam ne dafa dëppoo ak jamono. Mu ne leen nañu jàng matière yi nga xam ne bu ëllëgee ñu mën a liggéey. Waaye yéeg naa ne sax am na convention yu mu def ak ay établissement yoo xam ne ñoom ku génne fii sax ñooñu ñoo lay jëkkante pour jël la. Mu mel ni maa ngi fàttaliku benn bis 2006 ma dem Arabie Saoudi ànd ak tase fa ak président Wade. Yàlla dogal muy recevoir étudiants sénégalais yi foofu keroog. Bu ñu fi nekkee ñi ko fekk woon ñi ngi may dégg tey. Mu ne ma toogal nga assister leen. Bi ñu toogee di waxtaan, ma ubbil leen ne leen président day dafa war a dem Palestine parce que dafay jàll ji Yassir Arafat, waaye daf ne woon fokk mu recevoir étudiants yi ci ni mu bëggee xam-xam ak yu mel noonu, waaye ñu tànn ci yéen kenn ko wax. Keroog buñ ko ne li ñu bëgg a def mooy président, bu ñu jógee fii, bu ñu jeexalee, dañoo bëgg nga ñuy jël ci gouvernement bi. Mu ne leen lan ngeen jàng? Ñu wax ko la ñu jàng, ñi ne ko xadis, ñi ne ko lii, ñi ne ko lii. Mu ne leen waaw, man nag dama moomul, aw ma yooyu ministère am, aw ma ko. Tey jàkka yi ñoo fi nekk te man moomuma jàkka yi. Xale yi xaw a mer. Mu ne leen bi ñu demee ba yegg ci loolu, mu ne leen dama bëggoon ngeen xalaat lu leneen lu ngeen ma wax lu dul loolu, ndax ñu ne kon da ñu bëgg nga jox ñu aj gi. Mu ne leen aj mënuma ko jox kuy jàng te jeexagul. Waaye fi ñu mujj maa leen ne dama bëggoon daal ngeen seet la ngeen waroon a wax président, moo di fii ngeen ñëw ngeen ñaan président mu ñaanal leen jiitu réew mi, buur bi, pour que ñu mën leen a jël ci yeneen université yi pour ngeen mën a am yeneen qualification. Ndax bu ngeen demee Égypte, Wizara moo fa nekk ak El Azhar. El Azhar mooy jàngale fànnu diine bi. Su ngeen ñibbisee itam kon day indi jafe-jafe, waaye su ngeen ñaanoon président loolu mu ñaanal leen ko ci réew mi ngir ngeen mën dugg ci faculté yooyu, dina am solo lool, ndax lii ngeen bëgg loolu mooy tax ngeen mën ko am. Président neen voilà, su ngeen waxoon loolu kon duñu agsi fi tey. Waaye fa lillahi alhamdu wa sukru, sëñ Maam Mor ndeke mi ngi doon xalaat ci xalaat boobu, te wax na dëgg ba mu dalee wax dinañ former ab jiil boo xam ne nii fil mustaqbal dana nekk jiil boo xam ne nii dana mën a taxawee lu am solo ci biir réew mi.
Moo tax tey bi mu leen ne dama bëgg ngeen nekk imam, dama bëgg ngeen nekk ay technicien, ay aviateur, ngeen nekk ay médecin et cetera. Dama dem ba yàgg ma xam ne loolu ndekete du lu ñuy tâtonner rek di ko wax, daf lay ñor nga di ko gëstu, taxaw ca, dajale nag li la koy mën a may yépp nag, muy jumtukaay yi ak boroom xam-xam yi yemb. Loolu fa lillahi alhamdu wa shukru, yegg si nañ ci troisième promotion tey. Lañ doon séentu lépp agsi nañ ci. Ñu ngi ci sant Yàlla, di ko ci gërëm moom itam, di ko xamal ne taxawaay bi mu taxaw ñun xam nañu ko. Ñu ngi ñaanal Yàlla muy yeggale yéeneem ci wàllu xam-xam ak ci lu mu mën a doon. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum.
Jërëjëf Serigne Cheikh, maa ngi lay gërëm ci teewaay bi ci Al Azhar Touba.com ak Al Azhar Touba Média yëpp, rajo ak télévision. Di sant Yàlla bu baax ci daje tey bi nga xam ne dañ koo daje ci ron kilifteefu sunu kilifa, sunu wasila, Sëriñ Mamour Mbacke Mourtada. Moom it mu nekk rek ci waar wu yaatu woo xam ni waajuram Sëriñ Mourtada moo ko bàyyee woon. Xam ngeen ni 2004 bi Sëriñ Mourtada làqoo ak léegi, ñu bare bare ci njaboot gi jaxle woon nañ ci tool bu mag bi nga xam ni moom la sëriñ bi ubbi te mu jëm ci wàllu yar doomi jullit ñi, jàngal leen ci anam yëpp ak tàggat leen. Ni mu ko waxee léegi, mat sëkk ci wàllu xam-xamu diine ba mën a doon ay imaam, loolu Sëriñ Tuubaa bëggoon. Mat sëkk itam ci mën-mën, loolu Sëriñ Tuubaa bëggoon. Ndax loolu ku xam taarixu Sëriñ Tuubaa ci njaareem ak ni mu doon loolu liggéeyloo mag ñi, ñenn ñi ci wàllu yett bant ak defar ko, ñeneen ñi ci wàllu ëw, ñeneen ci wàllu leneen ak leneen, mooy def ni woon dafa yar bi dafay ànd ak mën-mën, muy li tubaab di tuddee savoir faire. Savoir être bi mooy njëkk, mooy tarbiya bi. Savoir bi ci boppam mooy savoir livresque bi mi ngay jëlee ci téere yi, ci xam-xam bi, ci njàngale mi, ci théorie bi. Waaye savoir faire bi, loolu formation bi moo la koy may. Noonu la sëñ bi daan tàggati nit ñi ci mbay, ci sàmm, ci leneen ak leneen. Sëñ bi tam loolu la jël pour que lépp lu jëm ci wàllu formation, muy mën-mën, ñetti savoir yooyu ma tudd na nekk ci biir université UCAB, muy université Cheikh Ahmadou Bamba, di philosophie, di système boo xam ni doxinu Sëriñ Tuubaa lay doxee, mooy doxin wu universel. Ndax sëriñ bi def ni woon: wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah, bu leen noonoo koo xam ne gémmiñam mi ngi génne laa ilaha illallah. Kon ñëpp lañ ubbil seen bunt. Waaye li ñuy bañ UCAB rek mooy mu nekk, ni ko sëñ bi waxee, benn genre front boo xam ne dañu fi ñëw, kenn ku ne di wane sa appartenance wala sa coloration politique wala religieuse wala yu mel. Dafa bëgg bu ñëwee fii, ñun ñëpp tënku ci principe yi nga xam ni ay principe de base yu l'islam la, tënku ci éducation islamique bi ñëpp xam, fexe ñun ñëpp nag contribuer ci wut xam-xam ba mën a développer suñu réew. Loolu moo tax UCAB jóg, loolu moo tax journée bi jóg tey. Jërëjëf sëñ Cheikh, jërëjëf, jërëjëf.